Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Cour suprême bu États-Unis bi moom rangé wu na, mën nga wax loolu rek, ci côté Donald Trump ci benn bataille d'expulsion des immigrants yoo xamante si ni Trump mi ngi ci. Cour suprême moom ñëwaat na, waaye dogal bi mu jëlati foofu ci États-Unis, daanaka li Trump bëggoon la doon def. Ndax démb ci alxames ji dañoo lever benn restriction boo xamante si ni benn juge da ko imposé woon pour protéger huit personnes yoo xamante si ni dañ leen doon tuumaal ci lu jëm ci ay crime yoo xamante si ni yu violent la, nga xamante si ni loo taxoon gouvernement bi bëggoon leen a génne, yóbbu leen fii ci Soudan du Sud. Léegi nag juge bi suspendre, ajani woon décision boobu. Léegi nag mbir yi demoon ci Cour suprême. Léegi Cour suprême nag bu ñëwee daa ñëw wane ànd ak gars yi Trump yi. Seen secrétaire adjointe la sécurité intérieure bu États-Unis ma ngay wax ne décision bi victoire la pour l'état de droit. Am ni sax lu mel nii sax njëkkoon na am, ndax ci mois de mai bi ñu génn ne am na ci deux personnes yoo xamante si ni ñaari doomi Birmanie ak ñaari doomi Cuba ak kenn koo xamante si ni Vietnam la dëkk ak ku dëkk lu Mexique xawma daal ak kenn ku dëkk Soudan du Sud, ñoo xamante si ni États-Unis dañ leen a expulsé woon. Waaye nag dañoo mujjoon des ci benn base militaire américaine bu nekk fii ci fee ci Djibouti. Ndax kat li taxoon ñu desoon fa mooy benn juge fédéral États-Unis dafa àndut woon ci dogal boobu, bu tax mu jëloon décision ne day suspendre dàq boobu ñu leen dàq. Ñoom 10 jours ci ginnaaw ci la kër gu attekaay gi gën a mag foofu ci États-Unis jëloon décision confirmé dàq googu ñu leen dàq. Ñooñu loolu ñu defoon ci ñaar ñi moom lañu defaat ci ñii rek. Nga xam ne moom Trump moom ba léegi mi ngi ci ay mbiram yooyu. Gis ngeen sax fan yi, xaw ma ba xam dëgg la am déet, gis naa ay vidéo benn prison boo xamante si nii nee nañ dañ ko Trump defar na ko pour dafa tëj gaa yi nga xamante si nii dañu amul ay kayit yu légal, nga xamante si ni dañ leen war a génne, ñu tëj leen ci prison boobu. Prison bi nga xamante si nii xaw ma géej ko wër, xaw ma dex sax, waaye ay crocodile ak lu nekk moo fa nekk. Nee nañ li tax ñu def ko foofu dañu bañ gaa yi di rëcc di daw ak yooyu. Xam ne daal moom Trump daal moom ay xeexam moom xaw na bari trop. Gis ngeen fan yi mbokk seen coow yeeg Elon Musk, njëkkoon nañ fee coow ba yëf yi amuk dal, Elon Musk doon ko jéggalu, yëf yi dal. Gis ngeen fi ñu toll nii tamit Elon Musk ña ngay xuloowaat. Gis ngeen ko tamit moom mu doon xuloog candidat wu nu mu tudd sax, candidat wu kan wala mooy Zohran Mamdani yi nga xamante si ni nee nañu dafa nar a nekk candidat pour nekk maire New York bi. Léegi nag Trump ne loolu moom du ci dal, moom duñ ko bàyyi mukk muy nekk maire New York. Ñu bari nag dañoo jàpp ne xëy na lim nekk ab jullit moo tax Trump bëggul mu jiite ko ak nangam nangam yu bari da nga ko ciy dégg. Waaye moom dafa wax naan ay kii communiste la ak nangam nangam. Xam mënut a taxaw ne tubaab bi moom duñ taxaw wax loolu naan kii jullit la moo tax nangam yooyu moom duñ ko wax, ñu ko yeneen lay la wut ñoom. Lu ne daal Trump mu ngi koy tuumal, di wax naan kii tax mu bëgg a nekk maire New York dafa bëgg a yàq New York, nangam nangam, lu ne mu wax ko rek.
Moom mi daal moo nar a nekk candidat wu démocrate yi foofu ci New York, ndax fi ñu toll nii sax seen primaire démocrate yi nga xamante si ni moom lañ doon def foofu, moom moo jiitu. Ndax bi résultat définitif yi génnee sax moom 56% la am. Ki nga xamante si ni moom la ko doon xëccool muy gouverneur New York bi 12 points la am. Dama jum boog, 12 points la ko jiitoo na ko 12 points la.
Ko jiitu mooy rivalam boobu mu doon xëccoo pour nekk candidat wu démocrate yi. Moom nag Mamdani moom du mag lool, ndax 33 ans nee nañ moom la am, te bis mu nekkee maire New York dana nekk première maire koo xamante si ni juddut lay doon, tukkee ci bàyyi ko fële ci suddu Asie bi, ñëw nekk foofu maire ca New York. Fekkee gañe na élection yi nga xamante si ni maire yi nga xamante si ni mu ngi nar a am 4 novembre bi ñu jëm.
Tey moom Donald Trump ci appel téléphonique boo xamante si ni doon na ko def ak waa Russie, ak président Russie boobu. Ci biir appel téléphonique boobu, nee nañu Poutine dafa wax Trump ne ko moom objectif yi nga xamante si ni moom la am foofu ci Ukraine du ci dellu ginnaaw, du ci dellu ginnaaw. Loolu moom du ci bàyyi dara. Li nga xamante si ni moom la bëgg foofu ci Ukraine moom du ci dellu ginnaaw. Xëy na sax mën naa am looloo tax président Trump, gis naa ñu koy laaj mu naan amul waxtaan, waxtaan na ak Poutine waaye amul avancement. Waaye en tout cas loolu waa Russie wax, nee nañ loolu la ko Poutine wax, wax na ko nag. Teewut nag ñoom pare nañ, ñi ngi def luñ mën daal pour solution politique am seen diggante ak Ukraine. Waxtaan nañ tamit ci diggante Moscou ak Washington, relation ñaari réew yi ak la nga xamante si ni mooy xew foofu ci Moyen-Orient ba ak yëpp, nee nañu waxtaan nañ ci. Wax na tamit démb moom Trump, moom ay waxam xawma lu tax, waaye man daanaka du ko gëm moom. Loolu di ma jaaxale, dañuy wax lu ci bëree bëri. Xëy na nag mën na engagé, waaye lu bëri ba dama ko dul gëm. Nee na démb tamit, nee na waaye Iran fi ñu toll nii ñi ngay def lépp luñ mën pour jéem a wax, pour waxtaan ak ñoom waa États-Unis. Ba nee na ñoom balaa yàgg sax mën naa am ñu daal di dajeek waa Iran pour waxtaan. Continué tamit di wax yooyu mu daan wax rek, di wax na frappe yi nga xamante si ni ñoom américain def nañ contre Iran, frappe la yoo xamante si ni yu mat a mat la, dóor yu mat la. Ci ay waxam moom Trump nee na iranien yi avant frappe yi di am dañ doon sikki sàkk, mooy loolu ñuy wax naan mu tuddati sax mort à l'Amérique ak mort à Israël, maanaam mort pour Amérique ak mort nga am na nga xamante ne mooy seen slogan yooyu, xaw ma nu ma ko mën a waxee sax ci wolof. Maanaam yu wane na daal ñoom pare nañ pour dee ngir Amérique ak pare nañ pour dee pour Israël ak yooyu. Nee na slogan yooyu nga xamante ni ñoom dañ ko daan wax, iranien yi dañ ko daan sikki sàkk, waaye après frappe yi ñoom nekkuñ sax di wax ci lu jëm ci mbir yooyu nga xamante ni amatul dara luñ ci sikki sàkk. Wax na tamit ci ay waxam moom Trump, wax na ne yàq gi nga xamante ni yàq nañ ko programme nucléaire Iran bi, nee na loolu dana tax sax dana ubbi aw yoon woo xamante ni dana tax yeneen réew daal di bokk ci accord ci Ibrahim yooyu nga xamante ni yenn réew yi naar yeeg yooyu dañ ko seq ak waa Israël. Nee lii dana tax yeneen réew bokk ci. Iranien ñoom après seen guerre bi nga xamante ni seq nañ ko Israël, fi mu toll nii nag am na ci doomi Afghanistan yu bari yoo xamante ni ñu ngi leen dàqee seen réew. Ba sax nee nañ fi mu toll nii am na ci lu mat 256 000 personnes doomi Afghanistan yoo xamante ni dañoo nekkoon ci seen réew ma ci anam goo xamante ni anam gu jaarul yoon depuis mois de juin. Ñooñu sax am na ci ñoo xamante ni ci yenn médias yi nee nañ ay jigéen nañ ci ak i gone ñoo xamante ni ña ngi leen di dàqe foofu. Li ko waral rek mooy daanaka dañuy njort ci ne ci ay doomi Afghanistan yu baree bari yoo xamante ni ñoom dañuy def ay espionnage di ko defal waa Israël ak yooyu.
Iran nag fi mu toll nii ñoom anoon kii nañ, ubbiwaat nañ seen espace aérien bi complètement, amul fenn fu ñu ciy tëj fi mu toll nii. Lii nag daanaka mooy première fois depuis 13 juin bi xeex bi commencé ak léegi, mooy première fois daanaka lépp di ubbeendoo. Fi mu toll.
Nii nag ubbi nañ fépp, waaye nag am na ci ñaari aéroport yoo xamante si ni moom bokkuñ ci yëfi ubbi daal, ñaari aéroport.
Mbiri Palestine, ministre des affaires étrangères bu Arabie Saoudite, benn conférence presse boo xamante ne doon na ko def sax koog naataangoom bu Russe bi Sergei Lavrov. Ñoom nee nañ ña ngay woote daal, wax ne dañoo war a fexe liggéey ba solution boo xamante si ni day sax dàkk daal di am ci lu jëm ci cause Palestine bi. Yediot Ahronot, journalu Israël boobu, waxati ne am na ci ay groupe yoo xamante si ni dañoo nekk foofu ca bande Gaza, ay palestiniens yoo xamante si ñoom dañuy xeex contre waa Hamas foofu ca bande Gaza. Ba sax ñoom nee nañ groupe yooyu am na ci ñoo xamante si ni ci mouvement Fatah ca lañ bokkoon. Ba nee nañ sax groupe yooyu dañuy am ay salaire yoo xamante ni autorité palestinienne bi ñoo leen koy jox pour ñuy liggéey contre waa Hamas. Ba sax nu mu tudd ak am na sax ñu wax ne ba tey Israël dañ leen di fay, am na ñu wax loolu ba tey. Waaye loolu moom bu yeewut Israël tamit xam naa du gaaw a yeewu, ndax Israël gi am na ñu wax ne Hamas gi Israël daan na ko jàppale. Li ko waraloon mooy ngir bëggoon a xeex autorité palestinien yi, fekk Hamas moo dem bu mujj jural leen problème. Loolu tamit bu ko bëggee defaat ci yeneen kuréel tamit mën naa dem bu mujj jural leen problème. Bu dee loolu dëgg la sax, bu dee dëgg loolu ñuy wax naan Israël daan na jàppale Hamas, bu dee dëgg la sax. Ay ministre Israël loolu ñu fi woote woon bërki démb xaw ma pour di wax ne dañoo war a jël du fatul garbiya bi boole ko ci Israël. Loolu moom ñu bëree bëri ñu ngi koy jaawlu ci réew naar yeeg nangam nangam. Waaye Israël moom lu ma xanaa lu mu wax ak lu mu waxut moom, waaye lu mu wax ne bëgg na koo jël ci lu bokk ci Palestine wala ci réew yooyu sax ay Syrie ak Liban, lu mu wax ne bëgg na ko ci jël ak lu ak ñàkk ko wax ñooyam, moom bu sañoon loolu lépp ci am réewam lay bokk. Fi mu toll nii kay Israël bu sañoon moom palestiniens yi dañuy jóge foofu, moom lépp moom. Loolu moom mooy yéene moom, xam wax ko mu bañ ko wax. Léegi nag wax googu nga xamante ni moom la ko wax, ñu bari bari ci réew ñaari, ci réew naar yi ña ngay ñaaw loolu nga xamante ni ay ministre Israël ñoom ñoo ko wax. Ba tey Donald Trump dafa wax ne nag tey ci àjjuma la ko wax, wax ne jàpp nañ ne daal danañ xam réponse Hamas ci 24 heures yi ñu jëm ci lu jëm ci proposition boobu nga xamante ni moom lañ proposé gars yi pour ci lu jëm ci cessez-le-feu. Ginnaaw loolu lañ wax, ginnaaw loolu Trump wax, ginnaaw bi nga xamante si ni waa Hamas ñoom dañu annoncé ne wax nañ danañ jébbal seen décision définitive ci lu jëm ci proposition boobu, dañ ko jébbal médiateurs yi ginnaaw bi nga xamante si ni amal nañ ay mushawaraat, ay diisoo ci seen biir, maanaam ak ñi ñu ko seqal daal. Bu diisoo ba noppi dañ jël seen réponse jébbal ko gars yi.
Ci jamono yi nga xamante loolu la ñu wax daal, ci jamono yi nga xamante seen xeex bu ba léegi mooy continuer di métti, Israël mooy ngi continuer di rey palestiniens yi. Gis ngeen rek démb xawma tey sax gis naa information bi ci benn bis boo xamante si nii ministère de la santé bi wax nañ ne lu mat 101 yoo xamante si ni faatu nañ ci benn bis. Nga xam ne daal toujours moom ñuy faatu ñu ngi gën a métti rek, ñu ngi gën a bari di gën a métti. Waa Russie ñoom ña ngay rafetlu décision boobu nga xamante si ni moom la waa États-Unis jël pour arrêter yenn approvisionnement yi nga xamante si ni dañ koo def lenn ci ay ngànnaay yu ñu daan jox Ukraine te ñu ne dañ koy arrêté. Loolu waxoon naa ko démb. Waa Russie ñoom ñu ngay rafetlu décision boobu. Ñoom nee nañ ña ngay wax ne sax maanaam heure bu missile yi ak Ukraine daal li muy jot ci ngànnaay lu muy gën a néew rek, waxtu yi guerre bi di jeex di gën a jege si. Ba gis ngeen sax démb Donald Trump moom Ma nga doon tuumal Biden boo xam ne fi mu toll nii Biden dafa jël suñ ngànnaay yëpp dem fexe na ba su jox ko waa Ukraine, nga xamante si ni ñun amatuñu ay yenn ngànnaay yi.
Jamono yi nga xamante si ni ba tey waa Russie lancé nañu ay drone yu bare bare bari démb ci guddi, te tey ci suba ak àjjuma ji sax def nañ ko ak démb ci guddi, ñaar yëpp lañ ko def, lancé ko mu wutali foofu ci capitalu Ukraine ba di Kiev, nga xamante si ni lu mat 3 millions ngi doomi aadama daanaka ña nga dëkk foofu. Sax autorité Ukraine yi tey ci suba foofa, seen suba foofa, dañoo wax ne lu mat 23 personnes yoo xamante si ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ndax frappe yooyu nga xamante si ni moom la Russie di def foofa ci dëkk ba. Ñoom nee nañ sax waa Ukraine attaque yu Russie yooyu, Russie 550 drone da ci utiliser ak 11 missiles. Waa Russie yi tamit am na ci seen yenn kilifa yi wax ne am na ci kenn nit koo xamante si ni faatu na foofu ci Russie, foofu ca Rostov nekk ca sud dëkk ba. Kenn nit koo xam ne faatu na ci ndax drone Ukraine yoo xamante si ni waa Ukraine lancé nañ ko démb ci guddi ba tey. Ndax dafa am benn drone bu daanu ci bâtiment boo xamante si ni dafa am ñu fa dëkk. Looloo tax benn enseignant boo xamante si ni dafa retraité moo tax moo ci faatu. Ba ci attaque boobu nga xamante si ni moom la Russie def foofu ci Ukraine nag, moom président Ukraine bi tey wax na ne attaque bi nga xamante si ni moom la Russie def foofu ci seen réew ma démb ci guddi bokk na ci attaque yi nga xamante si ni moom moo gën a mag yu Russie def foofu ca Ukraine. Wax na ne nag waa Russie ñoom duñu, loolu la président Ukraine bi wax na ne waa Russie duñu arrêté seen attaque yi nga xamante si ni moom la ñuy def di fekk tegul leen pression bu tara tar, di fekk loolu amul rek daanaka waa Russie ñoom duñ bàyyi lii ñuy def. Bind na ci compte X am, waaw, wax ne attaque bi maanaam doy waar gi nga xamante si ni doy waar yéeme na ko te lépp Russie ko tey ci anam goo xamante si ni daanaka dëppoowut ak war may doomi aadama. Wax na ne waa Russie fi ñu toll nii ñoom lii day wane rek ñoom amuñ yéene jeexal guerre bi ak terrorisme gi nga xamante si ni waa Russie ñu ngi koy def.
Wax na ñu yemale ko foofu ba ëllëg, incha Allah.